Koo xam ne pur produit Daaray Kocc jaar ci loxoy Cheikh Tidiane Diop, sunu yaay Marème Niang, moom tam mu ñëw fii tey ci hommage bi. Yaay booy, seen localu Médina, Dak Médina mu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu Dak Médina, di am contentement bu baax di jàkkaarloo ak yéen, ndax nag man waa Médina laa. Ngoon soo leen jàkkaarloo man di ma poser question, dama siy sawar. Cheikh Tidiane Diop moom ma si mën a wax bari na trop, macha Allah, ndax xam naa ne buñ si dee wax fi ba suba du ñu pare. Mais li ma ciy jukki bu am solo rek mooy li nga xam ne man dund naa ko ak moom, te li ma dund ak moom, waa Daara Kocc ñu bëri dund nañ ko ak moom. Muy nit koo xam ne kii nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku dal la, nit ku am sang-froid, nit koo xam ne du yuuxu kenn, du gëdd kenn, ñàkkul teggi, ñàkkul kers. Ndax ñun bi ñu ñëw Daara Kocc ba ay xale lañ, ñu ngi amoon entre 17 ans 18 ans, nga xam ne kooku moo ñu yar. Nga fekkoon na tey jikko ji nekk ci moom nekkuloon ci moom, beneen jikko nekk ci moom, ngoon xëy na jikko bi nekk ci moom moom la ñuy yare. Mais ñun ku ñu xam ne si yar ak teggin lañ ñu yare, te moom la ñuy doxee ba fi ñu toll nii. Yaarame na, tabe na, tabe na, jullite na. Ndax nag man ma fa daan yendu xam naa ci dara. Cheikh Tidiane Diop si jaadaam gu mag la yoroon si bureau, yor kurusam. Su waxtu julli jotee si moom laa koy xame. Fi ma toog dama gis mu romb dugg si toilette yi, jàpp rombaat ma, ma ne ah, waxtu julli jot na, ma ne ma jóg dugg jàpp ñëw julli. Ngoon kooku royukaay la woon. Ba pare tabe ci tabe goo xam ne bi ñu nekkee Medina gi, wax dëgg Yàlla, bu ñu xëyee suba la fay dugg ci ay doomu aadama du seen wërsëg si moom, te musuta gàntu kenn. Su amulee sax day rus a gànt, man lay woo, Marème, ma ne ah, mu ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma yoroo foofu dara. Ma ne ko doon na si, mu ne ma ah, ndaw si daa ñëw am lu mu bëgg, te li ma yoroon joxe naa ko mu jeex. Ma ne ko boo joxee ba mu jeex doo bàyyi? Mu ne ma rus naa kaa gàntu, dimbali ma. Ma ne ko ah, man yoruma lu bari, 1500 la. Mu ne ma baax na, jox ko, jox ko, moo gën mu dem ak loxo yi neen. Kooku ku baax, ku tabe, ku am yërmande si doomu aadama moo koy def. Ndax bu fekkoon amul yërmande, bu joxe ba yoratu, bu ku ñëw dana naan yoratu ma, mais du ko jéem, fu mu ko mën a lijjantee dina ko lijjantee jox la pour bañ laa neenal. Wax dëgg Yàlla, kooku moom xamoon naa ko Cheikh Tidiane Diop.
Cheikh Tidiane Diop marqué la, mu am benn legs bu mu fi bàyyi woon, benn patrimoine bu mu fi bàyyi woon. Fan la patrimoine bi toll?
Cheikh Tidiane Diop moom ci boppam rek patrimoine la. Mu bàyyil ñu nag yen bi nag ba mu ñu koy bàyyi ñun, daf ko teg si loxoy Papa Demba Ndiaye. Mu ne Papa Demba Ndiaye, jàngal naa la ba nga mokkal, tey ngoon ñii nga xam ne ñoom laa yoroon, yow dama koy bàyyeex yéen, moom sama ñëwee damay toog di leen seetaan. Dinaa wax Gilzo muy Gala Olel Diallo mu secondé la. Macha Allah, Pape Demba it defar naka Cheikh Tidiane Diop bëggee, mu defaree ko noonu ba Yàlla def li gën si Cheikh Tidiane Diop. Di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Ah, ñu dem ba jëm jamono doole néew, ndax xëy na dañuy comprendre na Cheikh Tidiane Diop la mu mënoon, xëy na Pape Demba mënul lu nu mel. Ñuy dem ba yàgg doole néew, ñu arrêté toog lu yàgg liggéeyuñu. Wax dëgg Yàlla, presque toog nañ 15 ans yoo xam ne Daaray Kocc kenn gisu ko fenn. Mais nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon Daaray Kocc, ñun chaque jour ñu ngi doon gisante, ndax bu ñu ubbee panel bi depuis boobu ba léegi, chaque jour, chaque jour que Dieu fait, ñu ngi déggante. Ku si xew la ñu ngi dem, muy ngénte, muy bànneex, muy naqar, lu mënti doon, ñu ngi demalante ba ubbi benn natt si suñu biir boo xam ne ku nekk bu dee buñ ko versé dina la mën a fajal dara. Ba Yàlla def nag, ah, nga toog nag ñu ne jot na nag Daaray Kocc def dara. Def dara bi nag dafa am si loxo nit bu mu jaar, ñu ko jee asu sare. Mu ne Daaray Kocc toogaay bi yàgg na, lan ngeen am pour loolu mën a def? Ñu ne ko am nañ fi ay pièces. Mu ne ngoon nag dinaa dugal xaalis, jëndal leen matériel, jox leen départ, ngeen départ. Mu jox ñu valeur 50 millions ay matériel. Matériel bi ñu ko indee kër Mbay Babacar lañ ko yóbbu woon, dem si Yàlla ji. Waaw, moo réceptionné bagage yi, mu nekk xam moom këram. Bi Yàlla defee na mu génn àdduna, ndax Mbay Babacar film bi ñu koy préparé lépp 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 lépp, Mbay Babacar nga doon teew. Mais Yàlla moom su bëggee rek ñëpp ñàkk. Mais bi Yàlla defee Mbay Babacar génn àdduna, Pape Demba jël matériel bi jox ko Abdou Diaw. Ñu ne ngoon nag comme am na lu ne, matériel tege na, xaalis tege na, ah, léegi nañu ay technicien. Daaray Kocc ñëpp xam nañ ne léegi série yi kenn répété tul, da ngay ñëw rek ñu jox la say texte nga dem. Macha Allah, ñu xool ne Daaray Kocc ña fa nekk ñëpp léegi ay mag lañ, ay jeeg lañ, xale yëpp léegi am nañu ay jëkkër, ay doom. Ñu ngoon forcément ñu xool si biti, si jeunesse bi. Ñun uti si jeunesse bi nag, mais pas beaucoup quand même, mais am nañ ñoo xam ne si biti la leen wute, ñi des ñëpp nag biir Daaray Kocc la ñu bokk, mag yëpp biir Daaray Kocc la ñu bokk. Ñu commencé tourner benn pièce boo xam ne nag Cheikh Tidiane Diop moo ko adapté woon, livre la woon, mu adapté ko yàgg na ba defoon casting, mais Yàlla def na nag jotu ko tourner.
Léegi nag bi ñu waree démarrer, ñu ne ah, comme tonton Cheikh dafa bindoon Le Balcon de l'honneur, mu dëdd ko si olof Jël Jom, nañ jël pièce bi mu fi bàyyi woon, ndax loolu moo jaadu. Si lañ jël pièce bi nag, bindaat ko, defaraat ko ba mu mën a nekk série. Ñu commencé ka def nañ 15 épisodes, ñëpp gis nañ ko, lancé nañ ko, def ko lu ne yëpp jàll jàll na, macha Allah. Heure bi war na fekk mu daw RTS, mais malheureusement RTS dañoo fekk yeneen troupe, yeneen compagnie déposé seen ay pièces. Ñu xamal ñu ne yéen comme yéen a mujjee ñëw te ñun bëgg nañu liggéey, ndax Cheikh Tidiane Diop naka jekk RTS la daan liggéeyal, léegi da ngeen ñu may ngoon ba janvier. Ñu ne à partir de janvier, waa RTS ñoo wax loolu, ñu ne à partir de janvier bëgg nañ suñu série commencé daw. Comme dawal nañ 15 épisodes yi, enregistré nañ ko pare, ñu ne ngoon nañ bàyyi en attendant la balaa RTS di démarrer, ñun ñu eggali suñu 15 épisodes pour mu fekk ji 15 muy 30 épisodes. Waaw, bu ñu paree ñu soog a jëlaat beneen film. Tànk yooyu daal lañ nekk, bëgg rek ñëpp ñaanal ñu, waaw.
Jàmm vraiment ni ngeen ko waxee tam ak série yi ngeen ko inspiré wu ko tamit, loo xam ne Cheikh Tidiane Diop moo ko fi bàyyi woon. Mais yaay booy, naka nga gisee théâtre démb ak théâtre tey actuellement? Parce que léegi dafa niroog changement am na ci.
Mais c'est normal, c'est normal que c'est la vie. Xam nga àddina, comme ni ko nit ñi waxee, dañ na àddina jamono dafay soppeeku. Ma ne non, jamono nit àddina soppeeku, nit ñi ñooy soppeeku. Soppi soppi nit ñi nag moo waral série yi bees yi am, ndax bu njëkk ba série amul woon. Ngoon série bañ ko daan dégg si tubaab bi lañ ko daan déggee. Nga léegi nag dem nañ ba série léegi télénovela si inspiré Sénégal, ba Sénégal léegi def ay série. Comme naan léegi série yooyu nag dëgg la, ñun ba ñuy nekk si daaray Kocc ay tout tànk lañu, xooluñu si woon xaalis, ndax boobu amour bi lañ bëgg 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 bi ñu amoon si théâtre taxoon na boobu sax buzz amul woon comme ni mu amee nii. Boobu sax buzz, mais boobu daaray Kocc moo fi nekkoon quand même, qu'on se dise la vérité, moo fi nekkoon bu théâtre gi te ñëpp bàyyi seen soxla, ñëpp bàyyi seen lépp. Même xale góor bu dee seet seen gel yi daan yii théâtre dafa am, boo demee gel yi duñ la faale, nañ toog ba théâtre bi jeex. Et puis c'était normal parce que boobu daaray Kocc fi nekk, macha Allah, ba pare di liggéey liggéey bu rafet boo xam ne ku toog ak sa njaboot di nga ko mën a seetaan. Par rapport ak léegi nag, léegi buzz am na, xaalis am na, xale yi macha Allah jongo ma nag rafet na toor fakal la ba nga xam ne jiitaluñu tu yeete bi amoon si daaray Kocc daan ko def. Léegi li ñu jiital mooy beauté, beauté, influence, na ma nit ñi gis mel naa ni macha Allah, loolu mooy dox léegi. Mais on est forcé de adapté wu ñoom si seen li ñuy def. Mais nous daaray Kocc xëj na am na lu ñu laal léegi si innovation, mais quand même da nga jël li nga xam ne moom la fi maam bàyyi woon muy jël jom, indi ko, am lu ñu si dugal lu bees loo xam ne peut-être dina mën a accompagner série bi nga xam ne def nañ ko. Mais série yi ak li daaray Kocc daan def, il y a une différence. Ndax jël jom, su ma ko bëggee faram-fàcce, maanaam jigéen la boo xam ne dafa juddoo si village, fekk fa ay valeur, yaayam am ay wëjja, papam di kilifa si dëkk bi, ñu yar ko, yar ko si yoonu siraatal mustaqiim, yar ko si yoonu jigéen nii la mën a comporté woo, jigéen nii la war a mel société bi, jigéen nii la mën a téyee boppam ba jëkkër fekk ko fi jël ko. Ba pare xale bi war a ñëw Ndakaar, war a jàng ba pare ba war a commencé liggéey, mu tase fekk ku muy bëgganteel, te ku muy bëgganteel nit Dakar la, nit town la, comme ni ñu koy waxee, jàng France, am ay diplôme, moom dëkk France di tubaab, nga bëgg ko boole koo xam ne mu ngi juddoo village, màgge village, le village waaye def si boppam moo nekk ci boppam ba léegi. Léegi ñaar ñu différence yooyu lañ boole. Waaw, ñu xool tradition bi ak innovation bi nan la ñuy mën a méngaloo, loolu lañ indi, bàyyi ñu valeur yi maam nag. Jigéen lañ ko soxla si bu nekkee xale ndawam, jigéen naka lay comporter vis-à-vis ak ay goroom, jigéen nan lay comporter vis-à-vis ak jëkkëram, jigéen nan lay comporter vis-à-vis ak société bi. Loolu daal la ñu indi si jël jom.
Donc c'est du lourd bu war a ñëw.
Ah, léegi fi nekk kay macha Allah, na gaa yi xaar la des du yàgg.
Kon lan ngay wax Sénégalais pour ñu adopté ko?
Waa, dama bëgg Sénégalais yi xam ne daaray Kocc macha Allah macha Allah, cat sama cat ak sama catu morom, nañu xaar jël jom. Bu xoolee jël jom dinañ xam ne daaray Kocc fa mu nekkoon jógu fa, macha Allah, dañu gën a yéeg sax, ndax loolu mooy yoon. Ndax daaray Kocc retouram warul indi lu yomb mbaay, dafa indi loo xam ne bu ñëwee naa ah macha Allah, du dëgg. Ngoon nañ xaar jël jom te xam ne léegi mu agsi bu soobee Yàlla.
Yaay, ñu nekk ba tey ci hommage bi, suba ngeen war a def benn symposium, ginnaaw suba mu am benn spectacle. Lan ngay wax Sénégalais pour ñu également tamit pour ñaari événement yi war a ñëw suba ak ginnaaw suba?
Waaw, alhamdulilah rabil alamin, bi nga xamee ne def nañ wàcc kaamil bi, àddina yëpp ñëw nañ. Ku xool bâche bi tey xam ne macha Allah alxuraan rek nga fiy dégg.
Te dañuy ñaan lépp lu ñu fax si Alxuraan ak kaamil bi, Yàlla na fekk Cheikh Tidiane Diop ak mbooloo mu julli mu fa fekk ak ku ko fa fekk, ndax loolu moo waral sax hommage bi. Suba nag le mardi bi symposium mooy am. Dañu bëgg woon àddina kan mooy Cheikh Tidiane Diop, lan la Cheikh Tidiane Diop def Sénégal ak lan la Cheikh Tidiane Diop jàppalee Sénégal si culture. Incha Allah suba symposium place du souvenir fa lay amee à partir de 15 heures. Mercredi nag spectacle mooy am Sorano. Spectacle bi nag du spectacle boo xam ne pièce la bu gudd bu ñuy dawal, non non, parce que Daaray Kocc dafa amoon Daaray Kocc junior, ñëpp ko xam-xam ne tonton Diop doomu Cheikh Tidiane Diop moo ko yor. Ñoom dañuy indi seen participation ci bésu mercredi bi, ñun Daaray Kocc bu mag bi indi suñu participation ci bésu mag bi. Ñun nag Daaray Kocc suñu bos du pièce bu gudd bu ñuy dawal, parce que man ni ma la ko waxee, Daaray Kocc léegi ay mag lañ, mëntuñu temps ñoo di répété ak def yooyu amatul. Mais dañu xool œuvre Cheikh Tidiane Diop yi nga xam ne moom la liggéeyoon, première film bi Cheikh Tidiane dëkk bind muy Ami Collé. Ami Collé moom la ñu war a jël yenn séquence rek teg ko ñu joué ko sur scène ak liste portable ak yeneen yoo xam ne jël nañ ko yu mel ni ay xaanjo genre yooyu, fu nekk rek ñu cof fa ñaari séquence, waaw, teg ko gars yi joué ko rek ñu gis sur scène ak yeneen yoo xam ne mu ngi si yoon bi incha Allahu rabbi. Loolu daal lañ fas yéenee defal Cheikh Tidiane Diop, ndax nit ki nag boo koy fàttaliku da ngay wane moom fi mu jaar ak li mu def lan la. Waaw, xanaa di sant Yàlla rek comme ni ma ko waxee léegi rek, di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal njabootu Cheikh Tidiane Diop, soxnaam yi nga xam ne moo fi nekk Aminata Sall, Yàlla na ko Yàlla may fanu gudd gu ànd ak wér, ak képp ku mbokk Cheikh Tidiane Diop ak képp ku nekk Daaray Kocc. Di ñaanal njabootu Cheikh Tidiane Diop, Yàlla na si Yàlla teg loxo, ndax lii yëpp tey njabootam ñoo ko sabablu aussi Daaray Kocc ñu bokk liggéey ba tey mu mën a sotti fii. Ngoon njabootu Cheikh Tidiane Diop ñu leen di ñaanal lu ñu mën ren déwén Yàlla nañ mën lu ko ëpp si barke alayhi salaatu wassalaam.
Dak,